Salaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ne yéenay bàyyi xel chaque jour rek. Ñoo ngi fii nag tey dëkk bu sell, dëkk boo xamante ne nii kilifa gu màgg moo fi tëdd, Maam Mor Anta Sali Mbàkke, waajuru Borom Tuuba. Barab bii ngeen jàkkaarloo sama ginnaaw di barabu Maam Mor Anta Sali Mbàkke, waajuru ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul. Barab bi nag boo leen ko gisee nii ngeen xam ni barabu góor Yàlla la, barabu kilifa. Te Serigne Touba Xaadim Rasul waxoon na barab bii lu fi waay ñaan mu nangu. Ba tax na mbokki taalibe yi di fi faral di ñëw di ziar. Kon mbokk yi nga xamante ne yéen ñuy bàyyi xel, barab bii barab bu mat di ñëw di ziare la, ndax Serigne Touba dafay wax loo xam ne lu yéeme yéeme. Te boo xoolee kilifa gi fi tëdd moo nekk waajuru ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul di Serigne Touba. Kon mbokk yi, lii nag mooy Dekkalé. Tey ñu ñëwoon fi amal fi benn doxantu. Kon jërë ngeen jëf.